Ñaa Njaay, ñu ngay lewaatoo, waaye danga maa wax sànq état bi nga gis ci Boy Niang, waaye ban état la Balla Gaye de présenté?
Balla Gaye tamit am na état contre Modou Lo bi passé, dama andi laat te dafa décidé. Boo xoolee ni Boy Niang moo koy déglu, waaye Balla Gaye ñu ne tekk parce que mbër mu mag la.
Pourtant Oña, lii laa waxoon de, nee naa leen bu arbitre sifflé ba Balla Gaye lu mu def lu dul ne tekk du ko jëkk.
Loolu lay bëri moom, parce que mag la ci làmb léegi. Du xool leen lu ñàkk fayda wala lu koy yàq ci làmb ba mu koy def, parce que xam na ne instant yi Boy Niang mooy ut si te moo bëgg combat bi, te Balla Gaye ku ne xam na ne champion la. War a mën a làmb ji instant yi nii ku ne mën naa dal sa morom.
Ko ñaa Njaay, da nga maa waxoon ni ma bu arbitre sifflé no Boy Niang lu mu def lu dul ne tekk, Balla Gaye lu mu def lu dul ne tekk yàq làmbam.
Maa loolu laa waxoon te loolu am nii. Bu soo xoolee sax dama koy jël sur le mesure dagg li.
Ba Boy Niang méb, Balla Gaye méb na, déclenché na, Boy Niang dóor na ko arrêt ba, xeex nanu. Balla Gaye, Boy Niang jàpp na ko. Lan laay ay waay jile xale yi laal bëre nanu. Balla Gaye daw na song ko, jël na tànk ba. Balla Gaye nga koy dëj, da koy dëj wala lu mu koy def. Ba Boy Niang fàq na ko, Boy Niang fàq na, da koy wëndoo ba Boy Niang daan na Balla Gaye 2. Waxoon naa leen ko, ne woon naa leen lu mu ko def lu dul loolu da koy daan. Waxoon naa leen ko.
Moytoo jël coup nag.
Waaw, parce que
Ki war a moytoo jël coup mooy Balla Gaye 2. Boy Niang su bëggee làmbam teel a neex, teel a ibbeeku, arrêt de gauche am boobu na fexe mu teel a dal ci kanamu Balla.
Mu merloo ko daal.
Waaw, man maay wax ak yow. Booy Balla Gaye noo def mu méb la, buy méb na góorgóorlu ba buy déclenché méb bi na tàllal arrêt bi. Gis nga ba Boy Niang bu bëggee làmb ji neex ci moom, na teel a touché Balla Gaye. Na dugg ci gardam, teel ko touché. Te li tax mu koy touché du daw di ko dóori de, dafay bàyyi Balla Gaye jóg mu dajeek moom. Ndax Balla bu sonn, il faut mu buy dóor, il faut mu am benn geste bu mu def.
Noonu lay dóor.
Loolu c'est naturel ci moom.
Waxoon naa leen ne leen Balla Gaye 2 lu mu def ne lu mu deful ne tekk, Boy Niang da koy daan. Waxoon naa leen ko. Làmba ngi niiw ñaa njaay ba ma gisee état yi moo tax su may analyser ñu ne damaa faral Boy Niang ndax damaa dëkkoon ak moom, waaye faruma ak moom. Làmb laa wax. Ne woon naa leen lu Boy Niang, lu Balla Gaye mën a def lu dul ne tekk déglu Boy Niang, leneen lu mu def bu jëlee arrêt de gauche ba làmbam yàqu, te jël na ko. Xoolal fii la jëlee arrêt bi. Maay wax ak yow, Boy Niang lii maninam la, nii la daanee. Xoolal nii la daanee woon Ama Baldé. Boy Niang lii nii la daanee woon Ama Baldé fële ca daaru, da koo dëpp. Ba gis nga Balla Gaye dafa am sens, mais da ko doon dëpp. Mais xale bi dafa mën a bëre, day bëre ci air bi. Xoolal li ma lay wax, da koo delloo. Lii mooy remplacer Oña Ndiaye, lii mooy remplacer, da koo daan. Lamb du maas, lamb du maas, dabante la. Oña Ndiaye, Balla Gaye mënta mën ci moroomam, mën ci magam, mën bëgg a mën ci rakam.
Démb boo ñu waxtaanee nee naa la.
Waxoon naa leen ko.
Nekkul kii humilier.
Mbër mënta mën ci moroomam. Du benn mbër mënta mën ci moroomam, mën ci magam, ba pare mën ci rakam, mënta ne. Balla Gaye 2, tu as fait ton temps, def nga lu ne ci làmb, waaye waxoon naa la Balla Gaye 2, Oña Ndiaye lu mu mën a def lu dul ne tekk déglu Boy Niang, lu mu mën a def bu jëlee arrêt ba yàqu la. Fii la làmbam, fii la yàqoo ba mu jëlee arrêt ba. Gis nga lii def na ko Gris Bordeaux.